Bango laa nekk, Bango écrit Soumbédioune.
Bébé Diène bu fekkee combat benn, man fonk naa ko 100.
Barke sëñ Abdou Karim Mbacke, boo taxawee dama lay duma, boo bëree dama lay daan.
Bu fekkee gor la rek, yaa ngi dégg de, na taxaw nu jaayante ko ma ak moom. Boobu daa ñeme xeex ak man.
Ñeme na lu ko raw.
Barki Seydina Limaamu, Boy Kaïré du ko xeexloo ak man pour muy leer. Barki Serigne Touba Mbacke, Boy Kaïré du ko xeexloo ak man.
Ali Mbaye mën na toog kër ga, Sidaati mooy ñëw.
Waaw, Xaali Mbay dogoog Xaali Mbay la ne na ci bokk yam.
Day toog kër ga, bébé bi ñëw.
Waaw, damay toog kër ga. Boo xamee na toog kër ga, xajal turandoom ñëw ak ñeneen ñeneen ñi de, incha Allah.
Waaye Xaali Mbay la, maa ngi dégg ngay ndellu rek. Xam naa sonn si moo la daggal yàpp ak foie tabaski bi, xam ma nga lekk ba suur, xëy lënd bi dem saal pompe say affaire. Bàyyi ma njoot, bàyyi ma la xel sax.
Ah, man day mbër mu xees du ma daan de.
Xees na pecc de.
En tout cas mbër mu xees du ma daan te gars yi ne mbër mu xees.
Jërë ngeen jëf mbokk internet yi jàkkaarloo ak ñun ci luttetv.com. Ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen ziare. Léegi fin la ñu wax le 13 août, incha Allah rabbi, arène nationale, ñu ci ànd ak Jamaïcain, borom Jam Production. Combat bi war a dox ci diggante Baye Mandione, xam ngeen ko bu baax a baax, borom Thiaroye, ak Bébé Diène, ah, borom Médina. Ñu war a jàmmaarloo le 13 août, mu war a nekk drapeau Mansour Ba, ah, PDG Jàmbaar Production ak yeneen yi nga xamante ni mooy toog. Jamaïcain xam ne moo gën a maîtriser, waaye lu am solo la def, nekk ak nit, ah, nit boo xamante ni amal na la njariñ, comme ni mu koy wax chaque jour rek, moom moo koy wax fonci mun ci Jamaïcain laa ko njëkkatee. Ba Prodac man Jamaïcain rek, yooyu yëpp moom moo koy wax ni xamu ko, ndax ki nga xamante ne moom mooy papam di Père Ba ak ki nga xamante ne moom mooy Mansour Ba, macha Allah, ñu koy jàppale. Waaye nag Baye Mandione ak Bébé Diène la jël yow la war ko njukkal ki nga xamante ne moom mooy Mansour Ba. Tey ñu fii ñu war ko waxtaanee le 13 août, ndax du yomb. Dégg naa fa ay tur yu bees, ay mbër du xeex, ay Xaali Mbay, yooyu yëpp nag tey dañ koy leeral. Nooy commencé waxtaan bi ci ki nga xamante ne moom mooy Bébé Diène, bàyyi ko mu ñëw mbokk internet yi, laaj ko fan la toll ci wàccaay bi le 13 août. Bébé, maa ngi lay nuyu di la ziar.
Waaw, Alaaji Lamin, maa lay fay, wax ni jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba, jaarama maam Cheikh Ibrahima Fall. Ginnaaw ma sant Yàlla, julli ci Yonent bi, sant sama ñaari waajur, maa ngi ñaanal Yàlla sama papa fu mu tëdd gënal ko fu mu jóge, ak bépp mbooloo jullit bu ci jiitu, di ñaanal Yàlla suma yaay ak képp koo xamante ni sa waajur mooy fii. Yàlla na Yàlla defal jàmm, may leen gudd fan ba ñu fekkee suñu njëriñ. Di nuyu sama sëriñ, sëñ Abdou Karim Mbacke bu baax a baax. Di nuyu waa Medina, di nuyu ñi ma fa fekk, xam nga ku su mel ni grand Ali Mbaye, xam nga maa koy nuyu bu baax, ak promoteur bu jamaïcain, ak ñi ma àndal, ñoom tubaab, ñoom poste courant ak ñoom laay, xam nga di leen nuyu bu baax a baax la.
Jërëjëf. Seydina Mandione, maa ngi lay bëgg bu baax a baax, di la ziar.
Mbooloo ginnaaw ba sant Yàlla di julli Seydina Mohamed, maa ngi sant di gërëm suma ñaari waajur, di leen ñaan Yàlla sama borom xaare leen àjjana ak mboolem julli nekk mul xem di julli yëpp. Di ñaan Sénégal Yàlla wàcc fi jàmm, wàcc fi xéewal. Di ñaanal ñi nga xam te ñoo ne ci prison, Yàlla sama borom delloo leen seen njaboot. Ñu ne ci hôpital, Yàlla sama borom fëgg seen i bopp, ñu dellu seen njaboot. Vraiment may nuyu Sénégal yëpp, di nuyu suma adversaire Bébé Diène, di nuyu Jamaïcain bi nga xamante ni moom moo tëgg combat bi, di nuyu Lamine, di nuyu vraiment ñi ànd ak moom yëpp. Gars yi xam seen tur, mais maa leen di ziar. Ah, tubaab, maa lay ziar bu baax a baax, ak Mohamed ak suma grand ak suma doomu ndey Badou, maa ngi ziar ñëpp daal vraiment quoi.
Mais Ndione, comme ni ma ko waxee rek sànq, balaa ñu ñëw ci combat bi, dañu gis ni chaque jour rek dëkk bi amee ay jafe-jafe, làmb ji dañ koy arrêté. Gis nañ ni waa làmb ay victime lañ ci yenn promoteurs yi, comme Mansour Ba bi nga xamante ne moom lañ tuddee seen drapeau bi, seen combat bi. Waroon na tëgg le 30 dimanche bi. Yàlla dogal làmb mujj lu am. Lu ko jiitu le 18 juin, le 10 juin wala le 11, le 11 la waroon a tëgg combat bi mu jëloon antu. Lu mel ni moom moo ko waraloon. Lan moo tax sax lu mel ni bu amee rek, baa bi jot waa làmb ñu ne dañ leen dem leen toogi xaar? yu mel ni ndax jotul mu jeex ci làmb, promoteur yi génnee seeni millions di ko def ci jeunesse bi, di ko def ci développement réew mi, yu mel ni bu amee rek ñoom ñu jël leen teg leen de côté, ndax jotul mu jeex ci réew?
Ah mais Waaw, moo la dafa am loo xamante ni wax dëgg Yàlla tey ji Yàlla moo nu sàkk ñun ñëpp, xam nga, vraiment ñu ay sénégalais. Xam nga, juddoo fi, yaroo fi, màggee fi. Tey ku ne ak sa métier. Tailleur ak tailleur ñooy abalante ciseau. Maçon ba ak morom maçon ñooy abalante ay pelle. Kon nag ñun bëri Sénégal yëpp ñoo bokk ndey, ñoo bokk bàyyi. Yàlla moo nu boole benn métier. Kenn ku nekk yaa ngi dégg di sa trésor morom. Tey koo mënti bëril combat bi, lu mu tàng tàng, lu mu mënti mel, bu jeexee jeex na, yéenay bokkaan day bokk bàyyi. Mais bu nekk ci préparation nag dara du sedd, lépp a yëngu. Xam nga, Mais tey ñi nga xamante ni ñoo ŋànk làmb, muy CNG de lutte bi, surtout ma Bira Sène, damay jaar ci dégg bi, si turam laay jaar. Suñu kilifa la, suñu lépp la. Mais ki nga xamante ni mooy président Alioune Sarr, bi mu fi nekkee, wax dëgg Yàlla, am na fa yu bari yoo xamante ni amul woon. Kon nag bu Yàlla dogalee tey jii moom Aliou Sarr jógee fi, moom mu nekk fi, moom Bira Sène, tey lu mel ni am ci liram ci ayam, war naa mën a xoolaat staffam, xoolaat boppam quoi. Ndax boo xoolee tey, yaa ngi dégg, coow fépp lay am. Tey ci àdduna bi, waxuma Sénégal, àdduna bépp ay am coow, ceeb àdduna bépp. Mais damay seetlu taawu problème amee rek, yaa ngi dégg, muy ci côté politique bi, muy ci côté bu mënti doon rek, bu ñuy éliminer lamb la ñuy njëkk tëj. Waaw, bu day tëj lamb ba doyal ba pare, bu affaire bi gën a garaaw, ñu doog a tëj yeneen sport yi.
Waaw.
May wax na ñun mbëri Sénégal yi, ñun ñëpp, yaa ngi dégg, ay sénégalais lañ comme ñëpp. Yaa ngi dégg. Tey ñi nga xamante ne ñooy football, ay sénégalais lañ, basketteur ay sénégalais lañ.
Waaw.
Kon tey lépp loo xamante ne dañ koy jël, buñ koy jël ci wàllu làmb, nañ ci yemale ñëpp. Mais am na lu fi amoon fan yee passé, ñu tëj làmb ji, tëj sport yi. Léegi bàyyi na après bu ñu ko tëjee, bàyyi nañ sport yu bari yi daw lu yàgg, ñu doog a tëj làmb ji. Pourquoi?
Temps Covid bi.
Waaw, temps Covid bi, waaw. Après bi ñu ko tëjee, am sport yi, gars yi ñu ngi football, ñu ngi basket, ñu ngi nii, ñu téye làmb ji. Loolu nag, wax dëgg Yàlla, bëggoon na ñun ñu xam loolu lu ko waral quoi, vraiment. Xam nga, te ñun mbër yëpp, wax dëgg Yàlla, xam nga, bu dul dara, promoteur yi nga xam ne ay millions la ñuy jël def ko ci mbër yi, jox leen avance ñuy préparé. Imagine yow promoteur yi nga joxe avance, dem louer stade bi.
Vraiment.
Yaa ngi dégg, louer say siège, sponsor bi ñëw tout.
Def say
Ba des lu naan suba la làmba gi, suba, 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 ñu woo la wala ñu yónnee la benn décret ne la làmba ji amatul. Loolu métti na. Na métti na donc ci promoteur, na métti ci mbër mi. Ñaari lay gën a métti, ndax imagine nga préparé combat ba ne suba la, mu yow li nga yoroon yëpp financé ko, liggéey nga bay bëgg a dee, boo des loolu jàkkaaroo sa adversaire, nga xam ne damay wax ne toujours préparation combat dafa métti.
Waaw.
Mais jour bi nga war a bëree moo neex. Mais préparation combat moo métti.
Dëgg la, dëgg la.
Ndax coono yu bari yu bari yu doon daj foofu nga ko daj ci préparation yi. Yaa ngi dégg, jour bi nga ñëw confirmer rek quoi, xam nga. Mais nañ ñu waa CNG jàppale, surtout Bira Sène, nañu jàppale.
Est-ce que loolu CNG la? Parce que CNG tamit ay ndigal rek la ñuy jot.
Ñoom ka moo la jot ndigal ñoom?
Ñoom ministre.
Ministre ban la?
Sport.
Kama ministre sport?
Amadou Ba mooy.
Waaw, suñu papa Amadou, ñu ngi lay ziar bu baax a baax, di la nuyu bu baax a baax, xam nga. Di la wax daal, boo léegi wax dëgg Yàlla, bu promoteur tëggatee seen combat, dem ba naan suba la, ginnaaw suba la, ngir Yàlla ak Yonent bi, lu mën a xew ci dëkk, bàyyi ñu bëre, xam nga. Te jour bi nga xamante ni combat yi Mansour boobu waroon a tëgg, ngeen arrêté ko, te jour boobu noonu coow yi demewuloon noonu sax. Lamb moo woon naa am, amaana tey am na boo yu bëri yoo xam dañuy génn sax, tey bu lamb jooju amoon day def stade seetaani. Kon ay génn yu bëri du am sax, xam nga, ñu ñuy jàppale daal, wax dëgg Yàlla quoi, ci loolu quoi, vraiment métti na ci mbëri, métti na ci sponsor bi, métti na ci ba ci ñi nga xamante ni tey, yaa ngi dégg, lamb la ñuy dundee, muy jaaykat yi sax. Dafa métti si ñoom.
Macha Allah.
Mais ñuy masawu Mansour bu baax a baax. Xale bu ndaw la, mooy nuyu suma papa père ba, vraiment mu bàyyi métier ñëw taxaw, yaa ngi dégg, bu suxaliwaat làmb. Kon nag waa CNG nañ ko bàyyi xel bu baax, xam ni promoteur promoteur la, ñëpp ñooy am benn licence bu jënd ah.
Jërëjëf.
Jaajëf.
Loolu am na solo. Bébé Diène, par rapport ak Baye Mandione li mu wax rek, làmb yi nga xamante ne dañ koy arrêté, dañ ko teg fenn. Ban gis-gis nga ci am? Est-ce que loolu lu war la?
Waaw, grand bi wax na lépp. Waaw, mooy yoon. Xam nga, di masowaat tamit, xam nga, ku fi mel ni Mansour Ba promoteur bi, comprendre nga, ak sama boy bi si waroon bëri, mooy ak promoteur yi, promoteur yëpp, ay ñoom Ibulaay, ñoom ñëpp, xam nga, ndax ku nekk, xam nga, làmb dafa metti, ñaata mbër la ñuy dajale, ku nekk day yóbbu sa kër, xam nga, ku si mel ni Ibou Afia daf si demoon ba jeex tàq, ba ñu ne suba la làmb ji, ñu ne làmb ji amatul.
Bari na promoteur yi laal ay Fallou Ndiaye, ay Ibulaay,
Xam nga, ñu leen di masowaat bu baax, di waxaat gars yi nañu respecté làmb. Ñu xam ne nii làmb sport bu baax la, sport boo xamante ni day dimbali jeunesse bi quoi. Noonu la demee, sport boo xam ne day dimbali jeunesse bi la. Waaw, billaahi.
Macha Allah.
Waaw.
Loolu am na solo. Le 13 août la ñuy waajal. Jamaïcain moom mu ngi nelaw ci kii bi moom. Waaw, li ci mën a ñàkk. Gars yi ñu ngi lay jër nga nelaw rek. Waaw, xam naa affaire yi commencé jàpp rek. Waaw, loolu am na solo. Le 13 août la ñuy waajal diggante Baye Mandione. Lan moo tax nga di nuyu Baye Mandione naan la?
Waaw, sama grand la rek, xam nga, moom jàmbaar la, baax la avant tout, xam nga. Maa koy ñaanal jàmm moom ak famille am yëpp.
Amiin, ñu bokk leen, incha Allah.
Grand bu baax la, parce que Serigne Touba.
Ñu bokk leen, ñu bokk leen.
Mais bi nga ko ñëwee, bi nga ñëwee gis ko ni Baye Mandione ak Baye Mandione mi daf mel dafa wàññi poids, tiitoo?
Non, man dama bëgg mu wàññi poids, xam nga, grand bi dafay bëreloo ba ñu tegal ma fauteuil. Waaw, man xam nga, instant yii man Baye Mandione bu njëkk ba laa soxla. Incha Allah, suma xel dal na nuyonte moom, xam nga, wàññi na forme yi. Dama bëgg ñu bëre jarganoo si poids lourd yi. Xam nga, man permis poids lourd lañ ma daggal.
Waaw.
Waaw, permis poids lourd lañ ma daggal. Te waa sama papa Kayre daf ma yeb, écurie Bango Soumbédioune laa nekk. Daf ma yeb, jox ma liste bi.
Te du ma ko échec, incha Allahu rabbi.
Loolu daf la jox liste comme ni nga ko waxee, wax naa ko comme yow ci mission nga nekk, comme ni nga ko waxee woon. Mission boobu noonu tey Baye Mandione moo njëkk a taxaw sa kanam ginnaaw bi nga xamante ne Père Kairé jox na la mission. Waaye nag nee na nekkul yow yaay ci fay Père Kairé.
Non, xam nga loolu passé na, c'est le passé.
Non, passé wul parce que
Waaw, loolu passé na, xam nga ñoom ñaar la woon. Fii man ak Baye Mandione la. Arbitre bi soufflé si diggante bi, man ak moom ñooy nekk si biir géew bi. Te incha Allah lu ma moom ak fu ma teg sama bët ak lu ma commencé gis, non, du grand Ali Mbaye moo ma koy xëy tey bàyyi si daati dem Serigne Bamba.
Ali, Ali, Ali.
Lamine.
Waaw.
Dafa am ñoo xamante ni dañ nekk sama ginnaaw. Comprendre nga, di sonn si man, ay xale, ay mag, ay ndaw, suñu quartier yëpp jug. Comprendre nga, man sax barki Serigne Touba, xam ma xaw ma lu ma leen defal. Damay entraîné, damay waaw, xoolal bu ma ñibbisee sama waa gox teeru ma, waa Medina, du nuyu waa Medina, Gueule Tapée, Fass, Colobane, xam nga zone A bi yëpp maa leen di nuyu, Rebeuss, Plateau.
Léeg-léeg dina ñëw ci Dañ la yëpp.
Xam nga dañ ma yëpp. Waaw, te incha Allah le 13 laa koy wane.
Xaalis.
Waaw.
Mu wax la da ngaa jaar sama tur, dama nga xam loolu. Man nekku ma ci affaire yooyu, ay affaire yi, affaire yu wayet yooyu, man du ma nekku ma ci yooyu. Dégg nga ba de combat bi, Lamine.
Waaw.
Pour mu leer, kafu ma ci, kafluwu ma ci, réew ma ci. Déggoo ma de, damaa jóge nag ci ay xat-xat, jóge ci ay tolof tolof, te boo nekkee ci tolof tolof sa njàmbaar du feeñ. Yaa ngi dégg? Tey li mu wax si man yëpp ci lu naay si moom la nekk, wax dëgg Yàlla, parce que ni ku nekk rek, jullit boo gis bu wax si moroomu jullitam lu rafet, ci moom la nekk. Ndax ku xam lu rafet, xam lu baax, mooy wax nit lu baax. Mais ku xam lu ñaaw, xam lu bon, mooy wax nit lu bon, di wax nit lu ñaaw. Tey lu mu seede ci moom ne baa ngi yoon jantal grand la, nangam ak nangam, moo tamit jantal boy la. Xam nga, parce que depuis combat bi taxaw ba léegi mu ngi bëgg a yàgg. Te wax dëgg Yàlla, maa ngi gis sama interview, mu ngi saan sama interview, gisaguma mu wax benn wax bu dépassé chaque jour, xam nga. Donc nag mu ngi jaay combat am, mu ngi wax lu ko neex du wax. Loolu mooy yoon. Man tamit loolu moom ma war. Parce que tey moom war naa taxaw wax Baye Mandione lu ko neex. Yaa ngi dégg? Pour ñëpp bàyyi xel combat bi, man tamit tey war naa taxaw wax ko lu ko neex moom. Pour ñëpp bàyyi combat bi, mais du tee ab respect day am. Xam nga.
Waaw.
Tey ñu ngi toog tey dañoo war a bëre ma moom dimanche prochain, incha Allah rabbi, ñëw na ba pare. Xam nga, muy sama rakk, man may magam. Ma jiit ko si làmb fuuf, mais garab ci kaw lay fekkante. Yaa ngi dégg? Man li ma gëm mooy tey, man li ma gëm mooy ñu muy suma moroom mbër ñi nga xamante ne tey ñoo tolloog man étape, tolloog man at. Yaa ngi dégg de, ñuy gëstu seen rakk yi, parce que àdduna ñun ñëpp ñoo bokk ndey ak baay. Tey ci yoon mënuma ko, waruma ko mën a xañ wërsëgam. Jamaïcain mi dox combat waxoon na may mbër yu bari, mais bi ma ko waxee ma ne ko voilà, waaw, booy moom mu ngi si yoon, kooku moo baax affaire yi quoi. Te damay dégg interview am avant mu am lu muy wax si jëmal si diggante ay waajuram tam, dama gëm ko fonk ay waajuram. Loolu moo gën a yokk sax moom ay sens moom. Mais sens bi, yaa ngi dégg de, pour xaalis bi koy fay la mu dimbal waajuram, mais du pour victoire de. Ci dama koy daan. Incha Allah rabbi, ci du am dara.
Dégg nga mu ne permis poids.
Déggoo ma de, déggoo, xam nga instant bi nii man naa xam ne boo xoolee daanaka moo ëpp poids man. Ma dañ ma Dañ maa liggéey ba dañ maa nga wax sax, dañ maa liggéey ba may bëgg dee, barki Yàlla.
Loolu ma jaaxal.
Yaa ngi dégg, combat bi dafa am fu ma ko teg, am lu ma jaral. Ndax dafa am loo xamante ne tey bu dalee sa kaw, Lamine, kenn mënu la kaa gindil. Tey bu la pont jamono wala ndëj léegi nii ngay xaar ba am jot gindil la ko, day metti. Mais ba ngay tëgg def nii sànni ko fële mu jeex. Tey fa laa toll tey. Tey waruma xaar tey ma toll ci benn dynamique bu xaw a doy waar bu lëndëm, may toog di xaar ko ma teg loxo ma di wala nangam. Tey balaa nit di ñëw di pousse Baye Mandione, Baye Mandione moo njëkk wala volontaire boppam yee, moo war a njëkk volontaire boppam. Te combat bi, yaa ngi dégg, man am naa foog combat bu ne, combat bi mënu maa jaaxal. Man bëri naa fi adversaire bu ne combat yu ëpp coo combat bi foofu. Kon ba keroog may dee, combat du ma jaaxal bii ak beneen yi ñëw ak yëpp, combat mënu maa jaaxal ci kaw suuf. Adversaire mënu maa jaaxal. Yaa ngi dégg, ci champion la. Yaa ngi dégg, damay faral gars yi Baye Mandione pourquoi mu jël ci ay combat am arène bariwul ak nangam, mais ci li mu def si lutte simple bari na morom yoo xam def ñu ko. Yaa ngi dégg, am na champion yi ne ci lutte simple ñu leen cootay moom daanante naag ñoom. Kon man Baye Mandione la lay bañ ci kii lamb daal. Man li ma gëm mooy na gars yi, xam nga, jaxasoo bëri ñun ñëpp, affaire VIP ak mbër mu ndaw ak mbër mu mag yooyu jóge fi. Affaire sport la quoi.
Ñaar ñu ñemante dañ.
Ah, xam nga tey ji tey bu fekkee damay liggéey man, yaa ngi dégg, man may yor sama métier, may liggéey, ma maanaam maçon laa. Tey benn ñu ne ma kaay kaay defar benn branche buntu kër, ma ne ko non non, ba defar ma ko de, man damay xaar ku ma jox immeuble. Su ma xëyee di ne ma kaay tabaxal ma ñaari magasin, ma ne non non, damay xaar ku ma jox immeuble. Tey samay morom ñi ngay tabax ay lii, ay pied, di tabax ay magasin, dem bay tabax immeuble, may toog di xaar. Bu yàggee Yaa gën a xam. Mais kon nag suñu mbëroon mbër yi nga xamante ne ñoo ne ci làmba ji, yaa ngi dégg, nañ bëri xale yi ñëpp ñu jaxasoo, ñëpp ñëpp ay affaire VIP yëpp jóge fii.
Mais li ma la da nga ne adversaire bu nekk am nga ko.
Yaa ngi dégg comme
Man ndax am nga adversaire, ndax mës nga am adversaire bu sob comme booy bi?
Waaw, ndax yow nag.
Booy bi dafa
Waaw, yow jàmbaar, jàmbaar, yow xoolal man ni muy bëree ñëpp.
Booy bi ni muy def.
Déggoo la ma, moom champion la.
Noonu.
Champion dama koy nangu, man soxla ma. Tey lu nekk si moom, wallahi dama koy nangul. Man du ma genre mbër yoo xam te damay war a bëre booy bi rek di ko minimiser wala may taxaw mu mën a bëre, mën a mën la bëri, mu mën a xeex wala mën a man la xeex. Kon bu yàgg damay soxor te yàlla suñu borom bindoo ma noonu. Man du ma genre boobu. Donc nag benn bis moo ñu boole maag moom, du tax nag ma téye ko di ko minimiser naan mën la bëre wala nangam doo def. Champion def nay preuve am. Na booy yu bëri yu rëy la day lam fii ci làmba ji, barko Rasulaay, li mu def moom booy def ñu ko. Pourquoi ba ma doon jël ka nag cooli bari pour ñaa war la bëre ak moom ak nangam ak nangam? Pourquoi? Xanaa moom du bëri. Kii bàyyi yiteem yëpp nekk mbër di entraîné guddeeg bëccëg. Def sax loo xamante ne ñoom booy yi rëy la moom mi bu def loo xam ne def ñu ko tey. Kon Baye Mandione bu waree bëre ak moom, dafa war a bëre ak moom.
Bàyyi ba yow yaa ngi ne booy bi de.
Non, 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 Lamine, xam nga man Lamine, man du ma tricher. Man li ne si man laay génn laay wax. Combat bi dafa bëri ay coow, dafa bëri ay wax yu ci am.
Waaw si.
Mooy bëri kii ñu bëri jël ko de minimiser ko. Yow yaa ngi dégg ne pourquoi Baye Mandione di bëre ak moom? Te muy mbër di entraînement comme ñoom, pourquoi? Yaa ngi dégg, lamb moo ñu boole. Dañuy bëre maak moom le 13, incha Allah rabbi. Yàlla moo yor ndam, day ut may ut.
Waaw.
Yoru ndam, yoruma ko, yàlla moo ko yor. Yàlla ma ko yàlla jox, incha Allah. Loolu kay.
Waaye gëm nga ne daal du moom mooy fayul. Ndiol, bàyyi téléphone. Ndiol.
Ma fay ko.
Waaw, fay ko kay. Gëmoo ne moom mooy fayul.
Non, non, Boy Kaïré am na doom nag, wax dëgg yàlla. Am na, doucement, doucement, dañuy waxtaan rek, dañuy waxtaan. Xam nga man, xam nga dama jël interview, boo mbay di sànni ay xeer noonu rek, yaa ngi dégg, Boy Kaïré kilifa la, suma grand la, suma papa la sax laay wax. Ndax ba ma ci tolloo comme fi booy bi toll, ay grand yu bari war ma may chance, war ba bañ ne du ma may chance.
Waaw.
Yaa ngi dégg, ñu nekk yàgg Baye Mandione mu d'accord. Loolu tey du ma ko fàtte. Teraanga boobu nga xamante ne tey Boy Kaïré defaloon na ma ko muy deux fois. Ndax bi may njëkk a may chance moom ma raw ci làmb fuuf, mu ne ba may bëre moom ñu xanaa nga xaru ba Kaïré ngay bëreel. Donc kii man na affaire nangam na affaire quoi, xam nga. Waaw, fekk boobu daan na ma seen ba pare jox ma ko. Yaa ngi dégg? Tey bu ko neexoon tey mu ne bëre maag Baye Mandione ma seen laa daan. Mais dafa wàcce boppam ñëw bëre man. Ko sama kilifa la. Mais xam nga tey combat yaa ma gën a xam, dafa am yu situation yoo xam da ciy am. Tey yenn saa nga cabaxal dara. Mais du question dama koy manqué respect wala dara, ndax kilifa la. Te wax dëgg yàlla bu doon deux fois yàlla may ma dem ci kawam, musuma dajeeg moom mu xool la bët bu ñaaw. Te su ma dee wax damay conseil sax, wallahi damay si koy conseil.
Waa léegi
Mais avant combat bi taxaw bu dee yow.
Waa léegi.
Dama conseil.
Waa léegi.
Waaw.
Fa nga tolloon ba mu may la sens.
Waaw.
Fi nga toll pour may booy bi sens.
Dégg nga ma la wax, ma ne man fa ma toll woon laa la wax.
Ba mu may la.
Kenn benn champion nangu la bëre ak man. Moom mu xool Baye Mandione muy moroomu doom sax ak mu ñëw bëre ak man. Loolu man ma ko fay.
Mënoo ko fay.
Kon tey Baye Mandione cër boobu ko ak ñooñu defaloon tey, am naa droit defal ko sumay rakk man.
Moom nga ko bëgg a fay.
Loolu la.
Mais nag boobu dafa am nu fi ngeen jaaroon, mais foofu bëggoo booy bi jaar fekk yow daa xanaa.
Fu mu jaaroon maa kan?
Ak Boy Kaïré.
Boy Kaïré deux fois la wala bàyyi ko, kilifa la, waaw, wax dëgg wax moom quoi.
Ma ne bëggoo.
Non, xool nañ jëm génn kër ci affaire waaye kilifa la wallahi, xam nga bu dara, xam nga. Ay doom màgg nan te mën naa wax ni sax man naa xam naa am na sët sax nan bàyyi nan ci génn ci débat bi quoi, jox ma moom quoi, moo gën.
D'accord, même Moom mu ngi ci làmb, mais mu ngi ci làmb, loolu mu ngi cee ñàkk.
Waaw, mais xam nga rek man maa la ñaan loolu quoi, wax dëgg yàlla kilifa la quoi, nañ ci génn ci affaire bi quoi, xam nga ñu wax ma moom moo gën quoi.
Yaa ngi ni mbër bu xees.
Ah.
Waaw, noonu la, xam nga ni man moom mën nga ma gis nii rek nga ne mbër du xees, mbër la, mais bis bu ma duggee si géew bi ba dongale.
Waaw.
Di nga tal leneen lu dul xeesaayu booy bi.
Kon bi nga seetaanee mën naa la mbër du xees.
Waaw, sama grand la nag, xam nga.
Non, waxu
Maa ngi dégg na yenn mbër yi di kirkite combat bi def lii, mais man dama rampe, dama jaar fu metti, rampe ba àdduna ñëpp xam ma. Kon tey grand bi su ma mayee chance, xam nga, nañ nangu lu yàlla dogal, kenn mënu si dara. Waaw, moom xam lu tax mën na ko. Amul maanaam bu waree wax dëgg da koy wax dëgg, amul lii ko waa maanaam wax jaxasoo. Comprendre nga? Man loolu moo tax mën na ko. Buñ ma ko waxee tamit, waxoon nañ ma yeneen mbër, façon mbër bu ne, mais buñ ma waxee Baye Mandione, mais man Baye Mandione laa bëgg a bëral.
Ak lim fi def.
Ak lu mu fi def, bëri na fi ak roi des arènes. Am si ndam, bëri si Gris Bordeaux, bëri si Boy Niang, bëri Papa Sow, bëri fu ku ne.
Waaw.
Kon tey man dama doon am fierté pour bëre ak moom.
Xoyantaan, waaw.
Waaw, njëkk a daan xoyantaan, xam nga, roi des arènes Gambie.
Waaw.
Kon xam nga, na ko waa Caaroy ñaanal, jàppale ko. Te xam nga moom day def ay soutien bu baax waa Caaroy moom, man xam nga moom, man ak moom du ñu gisee, mais am naa ñoo xamante ne ñuy Caaroy, man dañ may wax, xam nga, ñu may wax ay gestes avant man ak moom ñuy Xalaat sax dañuy bëre.
bëre. Mais instant bi topp Yaa ngi koy topp wala bëre?
Comprendre nga, ah? Non, non, man lu ma ko topp yàgg na.
Ba léegi nii yaa ngi
Waaw, yàgg na, mais instant le 13 laay xaar.
Mais yaa ngi koy topp ba léegi wala?
Ah.
Yaa ngi koy topp ba léegi?
Gannaaw bi maa koy topp kay.
Fan la fanaan démb? Fan la fanaan démb?
Non, man moom loolu moom yëpp le 13 incha Allah yëpp dina leer. Serigne Touba.
Alamin nag la waa Alamin kii du ginne, man du ma ginne, man dama xam fu fi laan moom ba xam fa laa fi laan.
Non, moom da lay comme da lay topp.
Mais da ngay laaj kay, laaj kay, mais loolu laaj kay fa la fi laan, loolu mooy lan?
Déet, ba la ku la topp.
Lu leer.
Yow mii yow.
Non, dana day maanaam day avant ñuy bëre maam moom da doon dégg action yu baax yi may def caare yi. Action yi la wax, mais du affaire ay topp ak nii, non non.
Mais kii.
Man aw ma jot di ko topp fenn fu muy dugg fu muy génne ci biir préparation, moom amul jot boobu moom tamit. Mais ay Waaye jàmbaar, xam nga la mooy problème bi?
rek, mais booy dañoo sopp.
Affaire yooyu amul solo. Affaire bi mooy buñ tëjee barrière yi ma ak moom kese na ci biir géew, foofu la affaire bi ne. Mais ay topp na keeg toppul keeg fan lay final ak yooyu amul sens la min. Lamb lamb la, lamb lamb la. Instant bii damay lamb man incha Allah.
Da ngay lamb.
Waaw, daanaa jël combat nag, minimiser combat, xam nga teguma ko fenn, nit ñi di rey seen bopp ba mu ngoon nii ma jël combat bi def ko nii, man li aw ma combat. Mais bi ma wax dëgg yàlla.
Xoolal xoolal lii Lamine. Boo ko yàgg.
Kii kan ak kan la? Yow kii baa mu ñoon.
Waaw, mais waaw, lii bu nekk la, waaw, fee la woon, non, fii ba fa la woon.
Waaw.
Waaw.
Booy bi nee na topp.
Waaw, wax dëgg lii fee la woon, may gërëm Pape Gorgui Ndong, wax dëgg yàlla, ak ku ñuy wax ci Mamadou Yaa boobu Géejawaay yi. Moom laa àndoon, wax dëgg yàlla, Pape Gorgui invité ñu fii ci làmb bi fii yaayam, xam nga. Ma dem wax dëgg yàlla fekk fa mu dem mu def ay combat yu mucc ayib, wax dëgg yàlla. Xam nga mën naa wax ni sax demi final ah. Demi final la ñàkkee moo kii.
Final la, final, final.
Ah, moo ëbbali ah. Waaw, moo ëbbali. Te jour boobu ma ñëwee vraiment def na geste bu nice, ñëw naa di bàkku comme nii. Ma bàyyi lépp am ñëw ànd na man bàkku, jël sama loxo yëkkati ko.
Waaw.
Te le 13 noonu la yëkkati
Le 13 nga ne.
Man lii boo gisee ma def ko.
Waaw.
Ma jógee Dakar dem dëkk ak dëkk.
Waaw.
Mu ñëw di fecc. Comprendre nga?
Muy sa mag.
Waaw, muy sama mag. Te man ak moom mosuñu gisante, mosuñu sekk dara. Mais lu mu jógee Dakar, xam nga, ma toj làmb ji, ma ne grand bi xaar ma ñëw soutenir ko, wane ni ñoo bokk benn dëkk buñ jógee muy Dakar, comprendre nga?
Métier.
Ma ñëw bokk ak moom, wane ko ni champion la, yëkkati loxoom, comprendre nga?
Waaw.
Man xam nga ay mag ñoo ma yar quoi. Chaque jour si geste noble lañ ma xamee. Barke Serigne Touba.
Waaw, mais nag
Non, le 13 yàlla xam na.
Le 13 dañuy bëre bu mu paree bi sama loxo. Waaw, ba yëkkati yaayam.
Non, dañuy bëri.
Waaw, bu nekk fii.
Non, su ma saa noonu su ma ko daanee nii, mais dama koy daan ba pare yëkkati ko ne grand billah, yàlla na la yàlla defal jàmm ak sa njaboot yëpp. Waaw, ndax jàmbaar la, champion la. Lamine, avant tout maa ngi
Attends, da nga nuyoo. Waaw. Baye Mandione jëlul combat bi pour kii de. Ay.
Mais Lamine, man loolu laa bëgg.
Waaw, seetaan nga vidéo yi nekk ci dini.
Bàyyi yooyu waay, bàyyi yooyu, bàyyi yooyu.
Bu ko génn, non, vidéo yi mi ngi ci tas.
Non, loolu la mooy din moom day dem din moom. Mais din bi yëpp a fay dem. Am nañu ay joueurs ñoo fay dem ñoo xam
Mais ko sànq nga ne combat bi da nga ko jël au sérieux.
Waaw, dëgg la. Mais pour comme wàllu entraînement instant bi ñu dul importé ñu entraînement ñu dox entraînement bi boo demee foofu montagne foo mën a dem yow dafa fekk ñu fekk ñoo ay benn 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 benn
Mais lan moo tax sérieux bi lan moo tax?
Non, xam nga tey nga Mama Lamine, xam nga la moo tax nga di instant bii nii, yaa ngi dégg de, combat bi moom su ma ci sérieux lu man du ma gor. Ndax dafa am lu métti lu ma jugee. Damay bëri ji Kaolack def accident. Accident bu métti wallahi laa def. Mais ka tegoon promoteur bi muy Pambaay.
Pambaay.
Ma xam ni kii muy premier combat bu mag bu mu tëgg. Jamee geen fa la ko fekk korog.
Wala mu fekk ma.
Ma def sax bu métti, sama oto yàqu. Frein bi dugg sama faar gi fii. Yaa ngi dégg, voilà def sama épaule, sama tànk bi képp ci biir fii. Ba génn ñu wàññeekuwaat, ñu fay oto, mu yóbbu oto bi, ñu yóbbu ma hôpital Kaaba. Yaa ngi dégg, bi ñu hôpital Kaaba daanaka ñu ngi jógee hôpital ba daanaka ay millions et quelques. Gars yi wax ba sonn, jàpp naa ñoom ñu foofu ñu ne ma fat doo fi bëree. May leen man billaahi wallaahi du ma yàq laa bu su ma doon dee bu sama tànk ba daggoote dina la bëri ji, dinaa raam bëri ji benn tànk. Yaa ngi dégg de, dem jaayante ji loolu, ñoom samay saf ñëpp xuloo man. Nga jour ba ma demee Kaolack toute la journée, xool dama jël benn basang rek dem ci benn coin kawam foofu noonu jàpp sama ñaambur, parce que ñoo xam ne mënuma bëre, te man maa gën a xam ne mënuma bëre, mais bëgguma tas yaakaar, bëgguma yàq làmb jàmbur. Yow wallaahi bëgguma ko. Ma dem bëre, yàlla may ma ci defet muy sama diggante kii Bébé Saloum. Yaa ngi dégg, ma dégg ci lu nekk nag. Moo tax boo gisee may la combat bi dama ko fonk. Yaa ngi dégg de, du ma nëbbatu, dafa am ñu ma jege nii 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 nii. Yaa ngi dégg de, ma jël combat bi kenn ku ne wax ma xam position ba nga waxee. Dëgg ma la wax, kon combat bi man su ma jaralul man du ma gor. Combat bi man su ma ci liggéeyul entraînement ba ci man du ma gor. Yaa ngi dégg, su ma ci préparé bu sérieux man du ma gor, ndax gor si na gor la. Loolu maa ngi bëgg yàgg ci làmb. 2002 laa dugg ci làmb, 2002 laa dugg ci làmb. Yaa ngi dégg de, tey samay morom am na lu nekk ci làmb, loolu seen wërsëg yàlla na ko yàlla sama borom yokk ñu gën ñu nekk ay multimilliardaire. Boo soon tey mbir yëpp ay milliardaire la ñuy doon. Xam nga, mais tey dama jot tey jii samay doom ñu ngi bëgg a màgg, ay xale mais ñu ngi bëgg a màgg tey. Yaa ngi dégg de, Xam nga tey kenn ñaanu Yàlla chaque jour di bëri di daanu daanu.
Vraiment.
Ndax Yàlla soxorewul noonu sax. Xanaa bu lay xañ xëy benn jour na ñëw mu may la pour muy leer. Te man mooy ab jullit.
Waaw.
Yaa ngi dégg de, man mooy ab jullit te jafe-jafe ñëpp a si jaar. Moom mii jóge na fi tolof tolof boo xamante ni barke Rasulullah ñi ko doon jéggalu di ko ñaanlu ci laa bokk, te xamante ne maa ko doon wax tey ci émission bi. Ñi ko doon mititlu barke Rasulullah ci laa bokk. Yaa ngi dégg, donc dañoo war a bëre nag, mais lu moo tax dama ko wax, mais teewul bu ñu dee ci géew bu ku jekk sa morom lu waay neex defal. Mais tey ba mu nekk ci tolof tolof xat-xat moom mii, yaa ngi dégg de, dama jël sama téléphone di woo kilifa sax di wax ak ñoom naan jàppale leen kii suñu njaboot la. Situation bi mu nekk ñu génn leen ci dafa war a doon champion ci lamb, te moom xamu ko dara pour muy leer. Te moom man xalaatu moom nañ bëri ci àdduna, xalaatuma ko woon, xalaatuma ko woon pour muy leer. Assane Ndiaye xam na li may wax nii, xalaatuma ko woon. Tey kon nag bu Yàlla dogalee tey muy bëri di bëri ba làmba boole ñu, moo tax toujours nag gars yi nañ nan bàyyi xol yu bon baaxul, jalousie baaxul. Gis nga ko war a bëre, billaahi wallaahi tallaahi moom la balaa ngaa dee di nga bëre ak moom. Dafa bëri na ay champion yoo xamante ne xalaatuma woon naa bëre ak ñoom. Yu bëri Modou Lo bi muy bëre ak Balla Gaye naa woon stade ba korog, mais man fu ma toog man xaw ma woon tey bu bëre ak Balla Gaye ba pare Balla Gaye daal ko man bàyyi ma lay bëre, xaw ma ko woon, wallaahi xaw ma ko.
Waaw.
Dem naa ba ñibbi, dem naa ba ñibbi ñu teg ci ay semaine li mu ko laa donc maa kontaan na parce que combat ak Modou Lo laa bëgg.
Ba ni ngeen
Man nag yaa ko teree neex, man na d'accord rek, man sama côté am problème, man nag moom na ne waaw rek, man moom xoolal ma ndax bu instant bi ma xoolal man dama am fet, dama kontaan. Ma xool tey comment moom Balla Gaye coow bi mu amoon, moom la Balla Gaye yi di dëkk bi xam ma coow lu bari loo xamante ni donc nag jëleen defet si combat ba Balla Gaye mais champion la. Yaa ngi dégg, mu jox ma foofu nag promoteur bëgg sama combat ak moom. Xam nga wax man tey ma xool bu bëre moom, wax dëgg Yàlla moom ma bëgg combat bi loolu nag pour muy leer, yaa ngi dégg.
Waaw.
Moo tax man léegi ma nekk léegi may wax ma nekk saa yi man di bëgg rek la wax rek man sama côté garaaw man moom xam na ma jafe-jafe moom na wax waaw te noonu la fa demee moom moo kese si combat boobu foofu.
Waaw.
Billahi wallahi tallaahi ndax li Nicolas bu mooy message ma fayee yéen a dama fen ma ne ko xooluma xaalis na ne waaw rek ñu bëre ma ak moom. Yaa ngi dégg.
Wala am loo gisoon.
De non, xam naa problème bi tey dégg nga ma ne muy bëre Balla Gaye xaw ma après man lay bëre ci bi muy jógee si combat bi kan la mujjee bëreel moom.
Gàkku.
Waaw kay, bi mu bëri gàpp ba pare est-ce que moom xalaat moom xamoon na ne man lay bëreel? Man moo bëree Kaolack ba pare est-ce que xamoon naa ne moom lay bëre? Xam nga ko woon. Moo tax mbëri nan bàyyi soxore fii, képp ko war a bëreel di nga bëre moom, nan bàyyi loolu. Fii ñun ñëppaa ci bokkayam fii lu fu waay wërsëg lu si wërsëg wallahi bala nga jënd naa duñu ko lekk ba mu jeex tàkk.
Ok Ndione, loolu la waxoon keroog ndax danga koy wax ci kanam.
Loolu la quoi, ok. Comme?
Mooy combat bi da ngay toog déglu ko.
Non, ça dépend ci client bi de. Waaw, bu laajee bi ne fërëm ma ñëw, damay ñëw de.
Dal ci kaw.
Bu laajee bi ne fërëm ma ne tekk xool ko dama koy def. Mais ça man xam nga dara problème bi man samay combat mbër man Man pour muy leer, non, doucement rek.
Waxtaane leen ko. Waaw.
Lamine, man façon combat bu ne bëri naa ko.
Non, nee na
Du kii moom may jaaxal wala kii moom ma damay am ak moom combat rek. Yaa ngi dégg, di defee nu ma war a def. Non, non, instant bi man damay am niveau bu ma neexoon, damay wàcc sama niveau ba tolloog moom niveau, waxtaan ak moom ci niveau ma ak moom. Instant bi loolu lay di def nii. Mais dégg nga li ma la wax. Waaw, mais tey xalal.
Non, non.
Lamine moom moo wallahi combat bi man la fexe ba du métti, man manuma fexe ba du métti. Moo wax day métti, man moo wax day ñun ñaar ñëpp. Ndax xam nga problème bi.
Lamine.
Ma la Lamine.
May dégg mu ne.
Waaw.
Comprendre nga, dafa fonk làmb ji.
Waaw.
Mais dinaa xamal leen bu ko fonkee 1 million. Man fonk naa ko ay 50 milliards du dem.
Waaw Lamine, xam nga lu
Parce que moom Lamine am na kër, macha Allah.
Dara wóor la ci de.
Am na
Aw ma kër, aw ma oto, aw ma dara.
Am na fi yam quoi.
Lamine na leer Lamine.
Dëkk ba.
Waaw.
Lamine.
Ak yi jigéen dong laa am.
Waaw.
Lamine, man sama yaay mu nga ca bàmmeel ba tëdd.
Waaw.
Comprendre nga.
Samay rakkaan kër gi.
Waaye loolu Yàlla na ko Yàlla yërëm.
Ah, ok.
Nañu xam ne nii.
Mais li mu wax nii.
Lu mu soxla. Xam nga kenn mënu si dara. Di ko ñaanal suuf, xam nga oyof si kawam ba dàq.
Ma ñaanal si Yàlla bàyyi ko fi, Yàlla sàmm ko.
Waaw.
Ak njaboot yëpp incha Allah.
Waaye man dafa am fu ma war a jëm. Dafa am ñoo xam ne dañ nekk sama ginnaaw. Dem ndeysaan damay entraîné ba bëgg a dee, xale bu ndaw ñëw naan mbër xaaral ma jëndal la kerem, sonn ma ne ko noonu.
Kerem?
Billaay kerem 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 quoi bu ñuy màcc quoi. Ma ne ko waaye ma xool xale ma xam ne ni kii yërëm na ma. Ma gën a rayaat sama bopp si terrain bi. Kon man dafa am fu ma war a jëm. Du bàyyi ma njoon mii moo may téye, barki Alaaji Fàllu Mbàkke.
Téye.
Barki Alaaji Fàllu Mbàkke.
Barki Alaaji Fallu Mbàkke, mbër yaa may téye.
Waaw, dégg nga làmb ji laa lay wax.
Yow xam nga laa bëgg ma wax la leen, ma wax la leen, xam nga laa bëgg ma wax la leen.
Waaw.
Xam nga laa bëgg, dama bëgg ñu ñaar ay gor lan. Yaa ngi dégg de, Lépp lu waay di wax sa morom ñu jëfe loolu. Tey jii man lépp loo xam wax naa ko rek. Wallahi bu soobee Yàlla boor bi jógee sama diggante ak moom dinaa jëfe loolu, du ma ci lii yetal. Dégg nga, non.
Ñaata combat?
Ma ñaata combat laa bëre, mbër?
Mos a gis ma dellu ginnaaw?
Da nga dama lay laaj. Yow mos ngaa gis Baye Mandione, defal ndànk rek. Ma waxuma loolu de. Dama lay laaj ndax mos ngaa gis Baye Mandione, Baye Mandione andi nit, waxuma la góor, nit doomu adama laa la wax. Ndax mos ngaa gis?
Da ngay toog kër.
Mbër, man sax waruma def fi di wax ak moom nii ndax combat bi des bëreewul. Instant bi dama toll ci jëf, ci jëf.
Da nga signé.
Moo la ci jëfam toll. Da nga ma de.
Bu jëfee nga xam ne ni Doomu góor nga ko seqal.
Mbër.
Sama bakkan laa la jaay.
Mbër.
Dafa am ñu nekk sama ginnaaw.
Mbër, boo ma jaay man sama ruu laa la jaay. Xam nga bakkan ngay wax.
Dégg nga. Ray ma.
Lamb ji amul yërëm, yërëm moom.
Billaay di nga xam ne nii.
Mbër. Wallahi boor bi sifflé, boor bi sifflé. Lépp loo xalaat defal. Lu la ci xalaat defal. Mais xool lépp loo andi rek fekk lu mu andi na fekk double am. Mais man ngaa taxaw, mais tax baa nga taxaw wax yàqu la. Yow bu ko fekk nga man taxawal man da ngaa mos a ma waxuma la ay mbër ak ay lii nit da ngaa mos a ma doomu aadama.
Non, non, bokkul.
Dama la laaj ndax mos ngaa gis man ma bëree mbër ñu ne baa ma gën a mooy jéggi saako. Man su ma demee ba mbër topp ma mbër ma jéggi benn saako nii, benn saako nii, jour boobu laay bàyyi lamb barke Rasul laay.
Te combat bi
waaye mbër pour la beeg man maa la gën a nekk pour la fuuf.
Du leer laa lay wax.
Bu jour ba.
Je suis trois double nationalité.
Man benn yow.
Je suis guinéen, sénégalais, Guinée-Bissau.
Lamine.
Ngay wax.
Lamine.
Waaw, di nuyu.
Benn melo moo ëpp doole trois melo, kii ñetti melo la. Nee na nee nationalité la.
Ñetti melo moo tax dama lay wane ne man damay
Man benn nationalité la muy benn nationalité la yor muy Sénégal.
Man je suis sénégalais, munoo ëpp.
Mais Guinéen yi samay doomu ndey lan, du ma leen dépassé ndax kii may bëreel.
Ndax man Ñoo tax ma am lépp.
Yaa ngi dégg. Ñaata kan ak kan la Nigéria ñan?
Guinée Bissau.
Guinée Bissau ak ban?
Bissau, Guinée Conakry.
Waaw, kon nag ma bëree kii tey du tee tey Guinée Bissau ak Sierra Leone ak kan?
Yow double nationalité nga, Gambien nga tamit.
Lu ma nekkee Gambie yow?
Maa gën a nekk Gambie.
Mais Sénégal ak Gambie ñoo bokk ndey ak baay.
Maa gën a nekk Gambie.
Eh, Sénégal ak Gambie ñoo bokk. Aha, yow xam nga lu ma wax ay Gambie nga. Man foofu sama papa soxna la fa yor. Yaa ngi dégg?
Yaay roi.
Non, xam nga ko bàyyi leen xamtaal mooy roi des arènes Gambie, bàyyi leen jàmm, bàyyi leen bi ngeen saltel, moom mooy roi des arènes ab Gambie. Yaa ngi dégg? Yàlla moo dogal na ñu bëri Sénégal, Yàlla may ma ndam ci kawam nag. Mais nag roi des arènes bu Gambie moom mooy jël, mooy roi moom na dem.
Te moom mooy roi des arènes. Bëggaat na seen combat foofu sax.
Gaynde man xam nga débat boobu nag na wax si waa ji.
Waaw,
Kii wax ci affaire bi maam moom la. Dama bëgg ñu génn si ñoo ñëpp pee ñu ne Gambie ñoo bokk ndey ak baay. Ñu ne
Ginax day bëri pax. Jour boobu dinaa ko xam ne ni ginax day bëri pax.
Mbër daa lu ma waxoon korog, daa lu ma waxoon ba bàyyi affaire dëgg sa bopp, man kenn du ma wax loolu.
Dëggal sa bopp.
Mbër, kenn du ma wax loolu, man du ma genre boobu, man du ma mbër yooyu. Man ma affaire pour la man la nekk pour la foofu. Man benn melo la, yow ñetti melo nga.
Doomu Medina nga am.
Mbër, maa la gën a nekk doomu Medina fuuf moo la ko tey nag.
Lu leer laa la.
Medina boobu ngay tiitaroo, maa la fa gën a nekk juddoo fuuf ba xamal la ñaar pour muy leer. Bu ko maa la ko ñu suñu waxtaan, xamu ci dara nag, moom xamul liggéey ji riir, xamul ñi ko wër ñëpp samay deret lan, xamu ci dara. Xamu ci dara nag, moo wax la ko tey jii, xamu ci dara.
Dama ne la.
Pour muy leer, mais comme dégg nga, dégg la mu la wax.
boobu Medina mooy Ñooñu bu ñu defee loolu.
Medina dina jibile ci sama ndam bu soobee Yàlla, incha Allah.
Munoo ñu jaxase.
Dégg nga ma de, sama ndam.
Dama ne la munoo ñu jaxase.
Medina day jibile ci sama ndam bu soobee Yàlla. Ndax sama mbokk yi fa la ne. May oo Bamba Fall di may oo Bamba Fall, may oo Bamba Fall di oo Cheikh Ba. Yaa ngi dégg Messi, maa ngi oo Bamba Fall, Cheikh Ba. Yaa ngi dégg.
Nañ la jàppale.
Di oo kii
ki nekk ñu mu doon ñu mu dëkkal di fanaan noonu.
Ki nekk kii.
Ñoo doon demandoo.
Ma ki nekk ak kii yaay Seydou Ba.
Kii bu Combat bi jeexee dinaa ko.
Seydou. Seydou Gueye, Seydou Gueye.
Moom la jógee.
Maa ngi woo Seydou Gueye.
Ba seen biir kër.
Pour muy leer.
Moom kese ma
Moom déggal déggal. Mbër mbër ay ba mbër kii mi wax ni man damaa dépassé lii ci làmb.
Déggoo ma de, man
lii façon wala façon mbër bu ne, façon mbër bu ne wax na ma lii. Li mu wax ni façon mbër bu ne wax na ma ka.
Dama ne la.
Yaa ngi dégg? Ah, ay ma bëri naa mbër mu ne ma, bëri naa mbër mu ne ma andil na ma sa mu ne ma mbër doucement rek xoolal.
Lépp luñ ma laaj dama ko siy def.
tempo tempo Mbër doucement rek, man bëri naa mbër la.
Parce que ay mag ñoo nekk sama ginnaaw.
mbëreen Ma bëri naa mbër.
Ngemb ma.
May seen mbër comme moom bi ah. Mbër mi ne ma andil na ma, mbër mi ne ma andil na ma sa daal entraînement. Yaa ngi dégg de?
Déggoo ma de.
Ne ma jógee nga entraînement ñu andil ma sa blouson. May la naam. Te ko Yàlla dama may ndam ci kawam. Loolu dara bu bëggee tey pour muy leer, barke Rasulaay, loo bëgg ci man boobu nga ma jox la ko.
Mooy ñëw waali.
Ba bàyyi xale ay saate ay wàll ay affaire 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 woye bàyyi yooyu.
Da ngay toog kër ga.
Dégg nga ma la mbër.
Barke sëñ Abdou Karim
Mouhamed Lamine, barki Serigne Touba Mbacke doo am dara.
Dëggal boppam ma dugg ko daan ko.
Bon.
Du man ak moom.
Bon.
Wax xool ko ci bët nga wax li nga wax.
Mouhamed Lamine Kii Mouhamed Lamine.
Dama ne la. Mandione.
Mandione Fall ak Mandione Ndiaye Thiam. Yow laay waxal gis nga kii. Barke Rasulaay na am lu na am xool na am lu ko bett si combat bi ma wax la ko tey.
Yow munoo ma am
Pour muy leer. Maa la ko wax fii.
Ay magu xam-xam yow munoo ma munoo ma jaxase di ma
Instant bi yow mbër waxal lu la neex. Mais instant pour muy leer nii, pour muy leer.
Mais man ak yow.
Ñi la wër ñëpp, ñi la wër ñëpp.
Dama ne la.
Bàyyi ba pare rek.
Dama ne la, bu ñu bëree ba pare, yaay matt sa loxo, ma ñëw seet si la grand bi, andi la ngan di yëkk.
Te yàlla.
Ne la dundal, xam nga dafa bëgg a dawal moom ak lii, xam nga mooy loolu.
Daa bëgg noos.
Waaw, dafa bëgg a noos sama.
Mais Lamine, xam nga laa ñaar de, tey laa juma ji, soo laa juma ji, ay jullit lan dégg nga.
Waaw, d'accord.
Maa ngi woo ñu ma jàppale si làmb ji. Comprendre nga Lamine, maa ngi woo ñu ma jàppale si làmb ji, ñu ma gisagul.
Bon, woote teel na waaye na dem ba si kanam.
Waaw, merci.
Daa teel.
Non, non.
Non, non.
Man maa ngi wax di ñàkk, moom ñàkkul.
Ah, mais xam nga laa la ñaar de, ngeen ñaari bu jàkkaarloo di wax. Ki tiit moo ñax xam wax la ko tey. Mais ki nekk à l'aise, day nekk à l'aise rek, moo la secret boobu tey nag. Pour muy leer.
Jour làmb ji.
Waaw.
Noppil yow, du man, du fii ngay waxee, man ak moom da nga war a noppi.
Nga ne?
Mais bàyyi jàmm, kii mbër, kii maa ko kenn mbër yaa
Da ngay noppi.
La def ni yow.
Nga ne bu ñaari mbër bu ñu jàkkaarloo ku ñàkk.
Ma ne koo gis ñaari mbër mu jàkkaarloo, koo gis mu jàkkaarloo xamal daa tiit.
Sportif lan
Ma joxe loolu kay pour muy leer.
Laaj naa la ko.
Kuy génne solo.
Mais mbër kii.
Entraîneur lan la koy wax?
Laaj naa la ko, yow laa ko laaj, yow mi
Mbër ay ñaxaak ñàkk a ñax yooyu amul problème. Man kii daal naa du jógee sama diggante moom rek, man loolu ma intéressé. Mais ay ñaxaak yooyu ma
Bàyyi ma joon le 13 ngay
Waaw, loolu mooy lan la wax nii. Luy loolu?
Xamoo luy loolu?
Non, wax ma ko wolof, man xaw ma.
Le 13 nga koy comprendre.
Lu wax lu
Bàyyi ma njoon, t'es mauvais.
C'est?
T'es mauvais.
Waaw, mooy t'es mauvais. Ah, dama jàpp t'es mauvais.
Booy bëri ak nit rek mu lay.
Waaye non, non, xam nga, non, xam, non, man xam man lu ma xamul xaw ma ko de. Man li mu wax nii man xaw ma ko, man dama bëgg wax ma ko ci olof, man ma tontu ko ci olof.
Boo demee laaj ko.
Mais mauvais mi wax xaw ma la mooy mauvais.
T'es mauvais, Baye Mandione.
Te?
Waaw, t'es mauvais. Au nom de Dieu.
Day na waar de, t'es mauvais de, ah, mooy t'es mauvais, mooy mauvais mu ngi naan ataaya, mooy naan tey.
Waaw, da ngay dem naan.
Mauvais mi naan tey, mooy t'es mauvais, ah.
Waaw. Boo xalaatee rek noonu la. Xam nga di woo tamit.
Waaw, may woo wax dëgg yàlla samay mbokk lépp yëpp nag. Waaw, may woo samay Baba Fall ma lay jàppale, Baba Fall sama rakk yaay la.
Monsieur le maire, maa lay Waaw, waaw.
Du la jàppale, man lay jàppale.
Problème.
Te jàppale bi commencé nag pour muy leer.
Sa nijaay.
Lan?
Sa rakku yaay la, sa nijaay la ko.
Man na laa sant.
Fall.
Bamba.
Grand bi.
Dafa naan ka.
Bamba Fall.
Bamba.
Fall.
Seex Ba.
Fall.
Lamine.
La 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 la.
Sama grand El Hadj Thiam. Maa koy nuyu bu baax. Ñu gis lu muy def si quartier Médina bi, El Hadj Thiam. Doomu ndey Cheikh Pata.
Mais combat bi yow
bu baax a baax.
Waaw, ma yow Souleymane Ndiaye, Souleymane Ndiaye.
Di ngeen woote.
Man xam Lamine, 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 Lamine.
Benn question.
Voilà, bu ko am instant bi, xam nga buy wax may wax maanaam.
Voilà.
Instant bi da nga koy bàyyi mu woo ay nitam. Ma après man xoolal nga bàyyi man moom woo samay nit. Xam nga, mais bu fekkee day woote may woote rek loolu Do respect quoi.
Léegi woote goo leen. Tollaguñ ci woote.
Non, moom mooy woote instant bi.
Non, tollaguñ ci woote.
Waaw.
Combat bi xeex ci bëgg wala bëre?
Oh, Lamine nag.
Nii kaay xeex moo ko gënal kaay lekk naan.
Billahi, jeex na nag, xam na loolu jeex na.
Te loolu laa bëgg na.
Ah, jeex na nag, jeex na.
Mais bëre yow am nañu bëri ñu ne bëre nga war a def ci combat.
Waaye yow man lépp laay def, man may entraînement, lépp la entraînement pour mu leer. Man damaa contact bi nga xam nga yaay naa damaa jeex barke contact ba moo ma jeexal ni ma wax la ko tey. Yaa ngi dégg ne, mais tey kii du ma ak moom ba ëpp fi ñu def nii.
Ay waay.
Nii, non, non, il faut nu jàkkaarloo.
Kii Lamine la de.
Dégg nga ma de, il faut nu jàkkaarloo ma ak moom pour muy leer.
Du Bébé Diène de.
Jaayante xam nga tey nga gaari nii nga consort gi dafa am loolu ci làmb loo xam bokk ci làmb. Làmb du affaire ay alayaak.
Gars yi jaaxal.
Dégg nga fii xaw ma alayaa lam ci ni koy wax, xaw ma ay alayaak.
Ay mafia.
Ay mafia ak yooyu, affaire yu doyot yooyu.
Bokk de.
Yooyu yaa ngi dégg, ay affaire banditisme yu ñàkk a fayda yooyu bokk ci làmb.
Boo amul mafia.
Gis nga fit xoolal naturellement la ci doomu adama.
Maam Seera.
Dégg nga ma de.
Mafia da ngay toog.
Mbër kii fii la may tiimee, mais bu suba maa koy tiim.
Jour lamb ji dama lay tiimee nii nii nii, munoo si man tous.
Waa jeex na, toog.
Grand boubou bi moo la nag, munoo si man dara, 100 francs. T'es mauvais, Baye Mandione, munoo si man tous.
Waaw, kaay toog bébé.
Merci, ok.
Kaay toog.
Jour lamb ji lay xam ne nii lépp dëgg la.
Waaw, kaay toog.
Yow munoo ma jaxase ak accent bi.
Waaw, demal rek.
Je suis pur sang.
Rek.
Ak seen mooy
Pur sang pour bi munoo ma jaxase ak sénégalais yi.
Askan.
Waaw, askan bi quoi. Xam nga man, xam nga je suis trois double national.
Man de benn melo laa, benn nationalité ma muy Sénégal.
Waaw, man Sénégal.
Benn melo laa.
Man taalibe Serigne Touba laa.
Man Serigne Touba maa la ko gën a gëm, gën la kaa bëgg Ba may gëm Serigne Touba di nga bëgg boobu juddoo.
foofu. Serigne Touba. Waaw,
Affaire Serigne Touba ay Baye Karim moom.
Mën nga ma jur.
Baye Karim moom njëkk a ñaanal si combat moo la ko nga ay Baye dafay nga wax nii.
Moom laa jébbalu.
Ah, jeex na kon, jeex na.
Baye Fall yëpp man la ñuy àndal.
Buñ dugg ci domaine
Xam nga yow jébbaloo si ma, man dama Jox ko si lépp.
Eh, monsieur Mame Serap Fall laa ma. Man moo am di moo am de somaam ñoo bokk ndey ak baay.
Man ay élément.
Waaw, kon sëy ngay wax nii, sëy ngay wax nii dama Déggoo ma de, mbër.
Profité. Sama père Idi.
Pur sang la, pur sang la.
C'est le palais.
Bokkul.
Ak père Bamba. Man ñi ma wër yëpp ay njabootu Serigne Touba la.
Nga gis samay mbokk rek lay woo.
Man Serigne Touba gën a la ma jëlee andi ma fii. Bul fàtte ni jaar na suñu dëkk.
Dégg nga lu mu la wax, yow Sëñ Touba gi ne la jëlee, man damaa judd rek yàlla moo ñu la mag Sëñ Touba.
Waaw, dëgg la, mais man daf ma jëlee nag, man lay gën a fonk.
Waaye xool, man nan bàyyi yooyu, nan bàyyi dem débat yooyu ay xoolal.
Ci làmb nañ Jërëjëf,
Munoo si man tous.
Affaire kilifa yi Mbër Dama wax sama ngeen bàyyi affaire ci diine yi quoi.
loolu am na solo.
Rendez-vous le 13, ma jàpp ko, duma ko, daan ko.
Jërëjëf.
Sama grand la, jox naa ko jox naa ko lépp.
Ma ne Jëlal lépp.
Mais jour lamb yi dañuy wax pour jaay ci lamb, mais jour lamb yi dama koy jëfee.
Bon.
Da nga koy jëfee.
Mbër, looy wax ba nga wax ba doyal fii de, nga xam lamb gi doo am tus, incha Allah rabbi. Ba dama pare de, lu leer laa la wax. Te yow ki du comprendre. Kii bu ñu raayee ma ak moom ba mu puus ma puus Lamine. Foofu lay comprendre. Kii du comprendre.
Kii bu paree man lan laa war a def?
Moom laa lay laaj.
Waaw, dafa naa loolu foog a teg yow.
Yow boo paree lan laa Si lan?
Waaw, léegi foo teg loolu, foo ko teg? Man duma doomu aadama, du ma nit.
Non, doomu aadama.
Bëgg bëgg li nga bëgg. Mais kon boo nee man su ma paree yow loo war a def yow lu ko xam wala ginne.
Parce que man man rab laa, lépp laa mun na nekk de.
Ah, waaye man benn melo laa de.
Waaw, lépp mun na nekk. Waaye man tamit benn melo laa de.
Day soppeeku.
Doy kee mu ngi doon rek.
Xam nga di waxaat tamit.
Léegi lan wax ci drapeau Mansour?
Ah ma waaw, yee Mansour nag, wax dëgg Yàlla, vraiment Mansour yaa ak Père Ba, yaa ngi dégg. Père Ba suma papa la, suma lépp la, yàgg naa jàppale wax dëgg Yàlla. Su ma xamee Mansour xam Père Ba, ginnaaw Yàlla Jamaïcain moom moo tax ñoo moom moo leen présenté, ñu may jàppale wax dëgg Yàlla. Combat moom mus am, Père Ba dugal na ci loxoom, Mansour dugal na ci loxoom. Wax dëgg Yàlla, man du ma fenn, du ma tricher. Loolu ma koy gërëmee Jamaïcain, Yàlla Yàlla sama borom fay, ndax ku ñàkk ci ñaan def loolu. Mansour mi nga xamante ne nag wax dëgg Yàlla moo leen jox drapeau bi, damaa bëgg tey Bébé Diène mi mu jàppale ko ci wàllu billet. Yaa ngi dégg? Jàppale ko ci wàllu kaar yi. Yaa ngi dégg? Man tamit mu jàppale ba ci billet, jàppale ba ci kaar. Xam nga, ba ci regroupement sax na jàppale Bébé Diène ci regroupement. Yaa ngi dégg? May woo suma papa, suma kilifa Tayru. Yaa ngi dégg? Di ko woo bu baax a baax, di woo Souleymane Ndiaye, di woo monsieur le maire bu Thiaré yi, maire bu Thiaré yi, kii El Modou Ndiaye, maa ngi koy woo ci combat bi. Yaa ngi dégg? Maa ngi woo El Modou Ndiaye. Yaa ngi dégg? Di oo maire bu njëkk ba Jaga Jaata, maa ngi koy woo ci combat bi. Di oo Ablaye Diop, monsieur le maire ginnaaw raay. Xam nga, di oo suma doomu ndey Maguette Paye, nekk yéen ñangal, nit ku baax, suma doomu ndey kooku ñoo defandoo lépp maa ngi moom. Maa ngi koy woo, xam nga, di oo nag suma mbokk lébi yëpp. Képp koo xamante ne rek yaa ngi dégg, yaa ngi bëgg Baye Mandione, maa ngi lay woo si combat bi. Na ñëpp ñu solo ba jekk ñëwee saat, incha Allah rabbi, Yàlla may ñu dem suma digganteeg Mamadou Thiam Bébé Diène. Yaa ngi dégg? May bëggee ñëpp nag, di ziar ñëpp, xam nga, di nuyu ñi nga xamante ne ñoo ànd ak Bébé Diène. Noo tudd yow? Tubaab. Waaw, may nuyu tubaab, tubaab war a baax a gis baax erreur ma gis nga way sànni xeer.
Ah, gis nga.
Ah waaw, tubaab yow bër chocolat, ah.
Chocolat.
Chocolat non, moom moo ko wax de, moom bu ñu jëlee de, moom moo la chocolat de eh.
Poste courant.
Ah waaw, poste courant moom moo waaye dafa naa temps yaxalal bi seer na de waa njëkk nag yaa yow nag ah.
Abdoulaye.
Baylaat Mbacke, ñu lay ziar waaye Baylaat ñu lay ziar wér a wér. Ma ziar na sama doomu ndey Badou, xam nga Mouhamed, wax dëgg Yàlla, xam nga di wax ni émission la woon rek.
Papa Ndiaye.
Lépp Papa Ndiaye ñu lay ziar, xam nga di wax ni muy man, xam nga muy Bébé Diène yëpp.
Waxal waxum takk jabar.
Waaw, loolu après la, yaa ngi dégg, muy man, xam nga bu fekkee tey wax naa benn wax boo xam ne déranger la wala moom mu wax kee, ñu ngi jégal te xam ne duñu ay doomu aadama, matuñu.
Du ci mën a ñàkk.
Nit matul quoi. Xam nga Yàlla boo nu boole maag moom ñu war a bëre rek, mais du sama noon, man du ma noonam. Yaa ngi dégg, ñoo bokk ndey ak baay. Yaa ngi dégg, dañuy wax nag pour neexal ak jëfe, mais teewul nag wax dëgg Yàlla nag xoolu ñaan newu ci man, xoolu ñaan newu ci moom quoi. Pour ñi nga xam te ne dañ seetaan de comprendre da Sénégal dafa doy waar, dafa naqaree signé. Waaw, da ngay def signature contrat ak mbër ba pare pare gars yi bëgg leen dëkkal foo leen dëkkul te xamuñu ni combat moo waral loolu quoi. Xam nga fii kenn ku ne responsable nga fa nga nekk, muy man di mooma ci bokk yam. Kon nag nit ñi dañuy comprendre mbër yi bu baax a baax a baax, mais saa signature contrat amee ba pare rek bu jàllee ñuy sànni mbër yi xeet di leen xas te xamuñu mbër yi ñu ak ñoom ñëpp benn lan quoi vraiment. Xam nga may wax nag événement yi fi jot a am nii, suñu mbokk policiers yi ak xale yi ne ci mbedd mi ñoo bokk ndey ak baay. Yaa ngi dégg, kër goo fi dugg am na policier, kër goo fi dugg am na, yaa ngi dégg, sa koñ am nga mbokk policier war a rakk policier. Xam nga tey daanaka ñoom histoire bi yëpp si seen biir la, te askan wi ñoom ñoo policier yi la. Mosoon daal Sénégal Yàlla seddal lépp. Yaa ngi dégg, politiciens yi fi nekk nag ñu dawalante yërmande seen biir, yërmante wax dëgg Yàlla, kenn ku ne jox ko cër boobu moom. Yaa ngi dégg, Sénégal Yàlla wàcce fi jàmm ak salaam. Yaa ngi dégg, réew yi am guerre yëpp Yàlla na fa Yàlla sotti ndox mu sedd guy bi barki Seydina Muhammad. Àdduna amul solo te luy jeex, àdduna luy jeex la de, luy jeex jar la ñaaw. Waaw, jëf ju baax nag moo jar a def, ndax jëf ju baax moo dul jeex. May woo sumay mbokk lébu bu baax a baax a baax, Ngor, Wakaam, Yoff, maanaam fukki penc ak ñaar ci Dakar, bàyyi ma fenn, Jalaaw ba Ndar, fee Malika, Yëmbal, yaa ngi dégg, fépp maa ngi woo, fépp fu fan sa baam yoon nekk fu nekk maa ngi lay woo, di woo suma ñëpp. Waa non, foofu fa la dëkk, Yoff laa dëkk di, yaa ngi dégg, di oo ñëpp wax dëgg Yàlla, xam nga ak samay mbokki Pala Fuuta yi ma dëkkal. Waaw, ba non xam nga laa du loolu bëri moom moo tax de, barke Rasulullaay maa ngi ñoom nice, ma wax la ko tey, du lu bëri moom moo tax de, loolu avant la pour muy leer. Yaa ngi dégg, ma leen woo bu baax a wax, di wax bu jour ba Yàlla dina ma jonom victoire. Xam nga loolu, ah, xam nga dégg naa poos kon, ok. Ah, aywa.
Maa ngi nuyu sama grand yi. Waaw, suñu borom drapeau bi, suñu père.
Waaw, may woo, ah, mbër maa la ko ñaan, may woo ki nga xamante ne wax dëgg Yàlla nit ku baax la, wax dëgg Yàlla di ma jàppale bu baax a baax a baax. Nekk si ñu koy wax Pepe Diallo, ah, maa ngi koy woo bu baax a baax. Ak suma benn kilifa bu mag gu nekk Victor, nekk Tëngéej, nekk Europe, moom it maa ngi koy ziar bu baax a baax a baax. Xam nga, di woo suma mbokki séeréer yi, Haalpulaar yi, ñëpp maa ngi woo ñëpp. Man fu ma bokk dafa bari. Yaa ngi dégg, man Caare yi laa dëkk, Mbadou mooy sama maam, te Mbadou mooy borom Caare yi. May woo waa Caare yi yëpp nag, nañ mobiliser bu baax a baax, ñëw stade, ndax stade bi dafa war a fat, ndax làmb ji mooy tëj saison bi. Tey Jamaïcain dafa war a ñëw, yaa ngi dégg, taral stade bi, Bébé Diène ñëw taral stade, man tey ma ñëwoon noonu. Xam nga Sénégalais yëpp ñëw daal, ndax man du ma mbëru supporter, man mbëru askan la. May wax ñëpp nañ ñëw ba stade bi nice, yaa ngi dégg, ndax jour boobu ci la làmb ji tëj quoi. Xam nga, Yàlla def ñu dugg ci alhamdu, bismillahi rahmaani rahim, génn ci alhamdulillahi rabbil alamin. Yàlla defal ma jàmm, Yàlla defal ko jàmm moom. Yaa ngi dégg, bu ko dara dal, man tey mu dala gàllankoor ba jour ba, incha Allah, Yàlla defal lu combat boo xamante ni combat buy dàq Sénégal, Yàlla na ko Yàlla defal maag moom, barke salaam Mohamed.
Macha Allah, loolu am na solo.
Waaw Lamine, di nuyu suñu ki ñu tuddee drapeau bi muy Père Ba, xam nga, ak Mansour doomam, xam nga, ñu leen di woo nañ ñëw jàppale ñu, xam nga. Di nuyu tamit Jamaïcain, waaw, di nuyu tamit Papa Sow, xam nga, ndax Papa Sow ñoo bokkoon benn salle bu mu doon pare ci, xam nga, ñoo fa doon nekk di liggéeyandoo, xam nga, nañ si jàpp bu baax a baax. Di wax Jamaïcain nañu waxal gars yi ñu jàpp si bu baax a baax, jëndal ñu ay billets, man ak grand bi, xam nga, ñu jàpp si bu baax. Di nuyu ñuy jàppale ñu ñuy sonn si man, ku si mel ni sama grand Momzu, aw ma fayam, wallahi azim.
Ana Bamba Fall?
Momzu aw ma fayam, waaw, Momzu aw ma fayam. Di nuyu tamit famille Momzu yëpp, waa Guinée Bissau yëpp, waa famille Diallo Kounda yëpp, di nuyu waa Ngaabu ñëpp, maa leen di nuyu. Di nuyu waa Suisse bu ma nekkoon, dalal nañ ma bu baax. Di nuyu coach yëpp, coach Koli, xam nga, ñoom bon waa gaay yëpp, mafia Suisse bi yëpp maa leen di béggee. Di nuyu, xam nga, monsieur le maire Bamba Fall, ñu lay woo comme ni ñu si doon jàppee bi pa, damaa bëgg xale yëpp jug. Xam nga, bee passé jàpp nga si nag, mais gars yëpp dañoo des si buntu stade bi. Xam nga, yow la Yàlla teg Medina, muy yaay suñu monsieur le maire. Ñun ay xale lañ, buñ jugee, xam nga, gox bi yëpp dañuy jóg, dañoo bëgg nga jëndal ñu billet, jëndal grand bi billet. Cheikh Ba, Cheikh Ahmed Ba Messi, ñun lay woo nga jàppale ñu bu baax comme ni ñu si doon jàppee bu baax a baax, nga gën si jàpp. Xam nga, di woo autorité yëpp, Sidi Samba, Seydou Gueye, monsieur le ministre, ñu lay woo bu baax. Di nuyu sama benn grand, kenn la si man, muy Elas Thiam, maa koy nuyu bu baax a baax. Xam nga, ak sama grand Papa Susu, maa koy bëggee fu mu munta dem, dañ ne oto bi bul laaj, ñëwal rek jël caabi dem. Wallahi azim. Di nuyu sama international yi, nañ ñëw jàpp comme ni ñu si doon jàppee, di ko teg si loxo Fada Love, ku si mel ni Pathé Ciss, Amath Diédhiou, xam nga, Pape Oumar Koliba, xam nga, ñoom ñëpp maa leen di nuyu. Comprendre nga, ak Mor Ndiaye, sama waa ji Baye Fall bi, maa koy bëggee bu baax a baax. Nañ ñëw jàpp si bu baax. Xam nga, di nuyu sama président fan si club muy Kouthia, muy dox si ay jéego yu baax, xam nga.
Kouthia man Sow.
Kouthia, waaw, non, Kouthia moom, xam nga, suñu grand la, Daouda lañ koy woowee, mais ñun Kouthia lañ koy woowee, xam nga. Xam nga, waa sëñ-sëñ, sama géwél yi. Dañu for ndënd yi, ñoom Fallou Faye, ñoom Elas, Ala, xam nga, ñoom Zapata, ñoom César, ñoom Issa. Di nuyu, waaw, ñoom gaa yëpp nañ ñëw jàpp si làmb ji, ñoom Baye Demba. Di nuyu sama papa Abdou Salam, ñoom Mama Naar, xam nga, maa ngi nuyu ñëpp, xam nga, di nuyu sama boy si doon jàpp lépp, dem ba rek sama benn boy dafa voyagé, xam nga, muy Matar, maa koy nuyu bu baax a baax, ñoom Molo, di nuyu waa Guinée, ina hiwrade kala ɓiɗɗo Pullo Fuuta ko woni. Min ina hiwrade on, wallitoɗon lan combat moƴƴa noon, Bama Ndione Fall, o innete, nanngon mo haa moƴƴa. Waaw, mi ara mi liɓa mo. Ina hiwrade waa Popo Dara, Guinée Bissau, Kolda, Termese. A nani? Guinée Bissau, Kundaro ko mi woni to, ina hiwrade nena moƴƴa noon. Ina hiwrade famille an on fof, ina hiwrade kawan Ismaila. Kala ko ɓiɗɗo Pullo Fuuta woni, ina hiwrade ɓe. Waa Sandi Ñeeri, ɓe fof yoɓe wallitoɗo lan. Mi yii koto jeego, mi yii fruit ji ɗi moƴƴa noon. Miɗen ñaamude fruit, miɗen ñaamude.
Ah, bon, waaw, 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 lay woo.
Non, non, nee na nañ fexe ba boo ko gis bu leen
Ok, ok.
Ah, déedéet, déedéet, non, non, wol wax loolu de, bi wax loolu de, mbër. Déedéet, yow wax wóolu sa bopp yow.
Rek, non,
yow xanaa wóolu sa bopp yow. Ah, ñu wóolu, amul Mu ne ma bu may fàgg ma koy gis.
déglu ma. Da ngay déglu ma.
Wala man su ma koy fàgg ma bu ma gis.
Non, non.
Yow xanaa wóolu sa bopp. Man de man na ñaanuma Yàlla loolu. Nga bañ maa gis. Damaa bëgg nga xoolal, damaa bëgg gis ma jaxaraan nii. Loolu laa bëgg. Waaw, yow.
Del xool dina la def nii.
Dama loolu la ko dégg lii, waay, waay, yow.
Eh, déglu ma wax la. Xam nga lan
la. Ah, loolu laa ko jàpp, loolu
la sax soose.
Ah, yow.
Pour jéego.
Booy maa lay bëgg ah yow ah bu combat bi yàlla nga jàngal Pël Fuuta boog.
waa waa Dama ne la waa Sandiniéry pour ñu ànd la fruit yi. Pour ñu ànd la fruit yi laa la jéego ko waa jéego fruit yi.
Nañu sant ñeeri ñu ñoo
Sandiniéry ñoo jaay fruit yi fii nii Sandiniéry xam nga.
Ah, fa la Ablaye ne, Ablaye sama boy fa la ne, fa lay jaay waaw, Ablaye fa lay jaay waaw, fa lay jaay fii. Ablaye na ma ne fii après incha allah.
Voilà, noonu la demee. Sama grand petit Reset, maa koy bëggee bu baax ak meeram ak soxnaam bu baax faa.
Bon na yow bari na de. Ah, ma
Parce que man je suis jeunesse. Xale yi ñoo toog seen ginnaaw ak mag yi.
Ah, tubaab.
Comprendre nga? Ak yaay sëñ Mor, maa koy nuyu bu baax, di nuyu waa kër Bilal Fall.
Ah, doo may ma woo kenn kenn rek.
Fu ma yaroo, comprendre nga? Waa kër Bilal Fall, sama booy ma foo ñoom ñëpp, ñoom Rahman.
Man li ma jaaxal moom tegul combat fen te mu ngi woote rek. Te dégg nga combat bi tegul ko fen.
Non, parce que man daan ñu Waxuma la teguma.
Ba pare moom mi ngi woote la woote nga. Tegoo ko fen de, yëg naa lépp.
Dama ne la boo ko
Da ngaa boo ko ay ba baabu yow mu naan, da ngaa ba baabu yow mu naan ah kooku may na la sama numaa yee.
Lu tax nga wax loolu, bàyyi ma joon?
Ma ne mbër, man du ma waxoon, man du ma wax am lu ko waral.
Yaa may sànni ma dem si kaw.
Déedéet, mbër yu ma.
Kon combat bi dama ko war a fonk.
Moom daa voyage Voyage bi yëpp.
Comprendre nga. Di nuyu waa France.
Moom daa voyage woon. Voyage bi ñaata jours la fa def? 9 jours xam nga 8.
May ma tuuti rek.
15 jours.
Ah, mais ah, man de du ma dem di préparer su combat ci 15 jours, wax dëgg yàlla.
Dama koy may, mais dama may man.
Waaw, ba doo may kenn man, doo may ma ba gërëm kenn man.
Waaw, may.
May gërëm Abdallah Diouf, moom ma fayal Sall ne Almadi, yàlla na ko yàlla sama borom fay. Moom ma jëlal kos bu laay di nga fay chaque weer. UNICEF la ko jëlee ñëw, yaa ngi dégg. Fall, maa lay gërëm, barko Rasul di ko fay chaque weer, yaa ngi dégg. Xam nga tey maanaam, xam nga tey ñi lay jàppale, ñi lay jàppale, ñi lay jàppale, xoola ñi lay jàppale, xoola ñi lay jàppale.
Mooy loolu.
Yaa ngi dégg, amuñ si yow dara, li la am si yow, yaa ngi dégg. Àdduna du ko yàq, ma yëkkati xaalis ma di leen jox, ñoom ñoo yëkk seen di ma jox. Xam nga ma koy gërëm bu baax, yàlla na ko yàlla sama borom fay, yàlla yokk xam, yàlla ubbil ko xewle, barki Seydina Muhammad. Képp ku may jàppale, ku ma tudd ak ku ma tuddul ñëpp. Ndax xam nga tey li naan génn golo gudd na waaye loolu lay borom yëkk, loolu dafa garaaw. Ndax fii képp ku dund am ngay soppe, am nga ay noonu. Kon nag nit bu daggee itam yëpp ñëw di la jàppale, da nga kaa war a gërëm.
Jërëjëf.
Ndax ñu ñuy jàppale leen ci am.
Merci beaucoup.
Yaa ngi dégg.
Julli, waaw.
Waaw.
May ma nag tuuti.
Julli jot na.
Waaw, musu ko ragal ay wa.
Maa ngi nuyu waa France. Ku si mel ni sama père Idi Aba Thiagne, maa koy bëggee bu baax a baax. Ku si mel ni père Bamba doomu ndeyam, maa koy bëggee bu baax. Di nuyu mafia Medina bi nekk France yëpp, dañ ma ubbil foofu groupe. Maa leen di nuyu bu baax a baax. Di nuyu waa Petit Italie, maa koy bëggee bu baax, ñu ngi siy jàpp si làmb ji. Xam nga, di nuyu ñoom Simer, ñoom Mbacke, xam nga, ñoom Aline, mafia bi yëpp, xam nga, ñoom Petit, ñoom ñëpp maa leen di bëggee, barki borom Touba. Xam nga, di nuyu waa Medina. Waaye Lamine, man aw ma fay waa Medina.
Jërëjëf.
Di nuyu waa Derkele.
Waaw, waa Medina amu seen fay, man mi barki yàlla.
Xam nga, di nuyu tamit waa Thiaroye.
Dara Amuñu seen fay, amuñu seen fay.
Diop Ndiaye borom Thiaroye, maa lay Comprendre nga, di nuyu Diop Ndiaye, di nuyu waa Thiaroye.
amuñu seen fay, wallaahi dëgg la. Xam nga tey ñëpp a ci bëgg kii, am na ay fan si Thiaroye yi, man am na ay fan si Medina, loolu mooy sport.
Géej.
Waaw, jéem na loolu sport.
Waaw, ñoo demoon ba pare.
Man dama dafa naa ko de, man mi yoroon gaal nag di campagne fu ne, di dem ay maare. Yow boo dem, man lépp laa ko ci géej. Man xoolal, dem naa ba bëre sama combat Modou Awa laa arrêté géej, maa ngi Modou Awa.
Di nuyu di Nuyu waa Soumbédioune yëpp, di nuyu mool yi, xam nga, di nuyu sama mbokk lébu yëpp, parce que man ay lébu ñoo may ñaanal.
laa arrêté géej. May nuyu sama mbokki Pala Fouta yëpp, Pala Fouta ñoo may ñaanal.
Man Daaru Mbay fu ma dëkk, man fa laa dëkk, sama maam.
Di nuyu ñëpp. Di nuyu tubaab, tubaab.
Waaw.
Yàlla yàlla fay tubaab.
Jërëjëf ñoon, loolu am na solo.
Bon, te laa jubale, ñu ngi jégalu ba leen.
May ma tuuti Lamine. Ak sama mbokk séeréer yi, maa leen di nuyu, di teg lépp sama loxo papa Doudou Ñaan.
Naa fi
dégg, di nuyu père Ibou Kama, di nuyu père Giran. Xam nga, di nuyu père Samba Foundiougne, maa koy nuyu bu baax, di nuyu Kalilou, di nuyu képp koo xamante ni daf may jàppale, maa lay nuyu bu baax a baax. Xam nga, di ñaanal Medina jàmm, di ñaanal encore une fois dëkk bi yàlla na am jàmm si barke Serigne Touba.
Jërëjëf.
Waaw, Mandione, am nga problème nag.
Jërëjëf.
Ale Mbaye toog kër ga.
Mbër. Mbër.
Barke Serigne.
Dëgg ma de, damaa bëgg nga wuti. Dama ne la da ngay mbër.
Bango laa nekk, Bango écrit Soumbédioune.
Bébé Diène bu fekkee combat benn, man fonk naa ko 100.
Barke sëñ Abdou Karim Mbacke, boo taxawee dama lay duma, boo bëree dama lay daan.
Bu fekkee gor la rek, yaa ngi dégg de, na taxaw nu jaayante ko maak moom. Boobu daa ñu xeex ak man.
Ñeme na lu ko raw.
Barki Seydina Limaamu, booy kayret ko xeexloo ak man pour muy leer. Barki Serigne Touba Mbacke, booy kayret ko xeexloo ak man.
Ali Mbaye mën na toog kër ga, Sidaati mooy ñëw.
Waaw, xaali mbay dogoog xaali mbay la ne na ci bokk yam.
Day toog kër ga, bébé bi ñëw.
Waaw, damay toog kër ga, boo xamee na toog kër ga, xajal turandoom ñëw ak ñeneen ñeneen ñi de, incha allah.
Waaye xaali mbay la, maa ngi dégg ngay ndellu rek. Xam naa sonn si moo la daggal yàpp ak foie tabaski bi, xam nga, nga lekk ba suur, xëy lënd bi dem saal pompe say affaire. Bàyyi ma njoot, bàyyi ma la xel sax.
Ah, man day mbër mu xees du ma daan de.
Xees na pecc de.
En tout cas mbër mu xees du ma daan, te gars yi ne mbër mu xees.